Lahum min qurrati ahyunin jasaan bima kaanu yaxmaluun. Maa ngi lay fay, Alaaji Sanjoogu, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi, di nuyu mboolem sénégalais yi ñuy seetaan yépp ci biir réew mi ak bitim réew, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di jiital ci nuyoo bi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Maxtaar, di nuyu Soxna May Mbàkke bintu Cheikh Sidil Maxtaar, di nuyu Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ak Sëriñ Mos Jili mu Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke ak Sëriñ Abdou Samad mu Sëriñ Sidi Maxtaar, di nuru Sëriñ Muudu Haysa Mbàkke, di ko sant bu baax, ak Sëriñ Habib Diop ak mboolem njabootuk Sëriñ Sidi Maxtaar gépp. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, di nuyu sa Fàllu Fall Bilbao di CP international, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu képp ku ñuy seetaan, di baalu àq sénégalais yi tamit ci julli gi ñu génn. Mbooleem rëcc-rëcc yi, wax yi ak jëf yi ak yiñ yëg ak yiñ yëgul yëpp, ñoo ngi leen koy jéggalu, tey jéggal képp koo xam ne àq dafa nekk sama diggante ak yow, tey ñaan Yàlla ñu fekkewaat ko itam ay déwén.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, macha Allah. Cheikh Bara, macha Allah, defe naa ni boo yëree internet bi gis nga coow li ne kur ci ki nga xamante ni kii jàppoon nañu ko, muy François Kabou la, moom la tudd. Ñi daal di commencé publier, daal di ne ginnaaw bi nga xamante ni bii kat yoon tegoon na ko loxo, amee woon na ab jàngoro, ginnaaw gi yóbbu woon nañ ko pavillon spécial, ñu ne ginnaaw gi ñuy wax naan ay réer na, dafa réer, dafa rëcc, jekki-jekki ñu daal di ñuy présenté ne dañu ko faat. Noo jàngatee mbir mi ak xibaar yi ni nga xam ne noonu la wëndeeloo, lu ci ne nit ñi wax ko ci ba léegi fi mu toll ñu ngi publier kii yoom di wax ni décédé na? Noo jàngatee yëf yooyu?
Waa, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di jaale François moomu ak di jaale ay soxnaam ak njabootam yépp ak famille Mankaañ bi nga xam ne ci la bokk, ak mboolem daal ñi nga xamante ne ay bokkam lañ rek, bokk ak ñoom tiis wi, parce que moom dafa bokk ci victime yi nga xamante ne maanaam mën naa ko woy victime yi président Macky Sall, parce que deful dara moom sax. Xam nga dafa am ñuñ tuumaal sax.
Waaw.
Ñooña ñu fekk ci seen WhatsApp ñu audionte ak moom, xaw ma daal lu maanaam loo xam ne waruñu ci mën woon a arrêté nit, maanaam waroon nañ ko mën a woo bu fekkee ne dañu enquête ci moom, ñuy enquête muy dem ak a ñëw. Waaye ñu fekk ko biir këram ci kanamu ay njabootam, ci lu mu yëgul tinul, bokkul ci parti, demul ci meeting, deful dara. Ñu ne ko léegi dañu la nga bokk ci benn force spéciale, jàpp ko, yóbbu ko, fitnaal ko ba mu am problème, ñu yóbbu ko urgence, après yóbbu ko réanimation, après nag mu gaañu démb ci guddi. Loolu moo am booleeg Pape Mamadou Seck moom ñuy wax naan dee na ak deewut ak naan rëcc na ak rëccut. Soo ko boolee ak ñi tëdd ci kaso yi ak néew yi nga xamante ne ñu ngi ci margu yi depuis daanaka lu mat ëpp 15 jours, seeni mbokk mënuñoo jot ci néew yi, mooy ñaari néew yooyu nekk Ziguinchor ak góor gii daan jaay matelas yi fii ci wetu Masaalikul Jinaan, nga xam ne booba ba léegi police ak gendarmerie nangu ñoo wax mooy kan wala maanaam lan moo ko rey ak nu mu dëkk, fu mu tudd, maanaam nanguwuñ cee wax dara, dañoo jël lépp dëxëñ.
Waaw. Ziguinchor. Waaw.
Loolu nag dafa nekk loo xamante ne lu ëpp jéggi dayalo te dara waralu ko nag. Maanaam fee bi ko waral, maanaam fi mu ne da lay wax ne rek maanaam réew mi ci boppam moo nekkul ci ay loxo. Mooy le 8 waa Yewwi Askan Wi dañoo woote ab manifestation, manifestation ba Yàlla dogal mu xumb lool. Bañ fa jógee ñu bëgg a wootewaat ab manifestation.
Waaw.
Nguur gi ne waa Yewwi Askan Wi duñ taxaw place de l'Obélisque defaat fa manifestation. Teg ko rek ci bëgg leen a jaay doole, waaye nag nit mënoo taxaw ne man damay jaay doole ñii duñ fi defee kii, ñu bëgg ko justifier.
Waaw.
Boobaak léegi dégg nañ fi robel buñ génn ñu ne robel am na, maanaam ngir rek mën a justifier li tax waa Yewwi bañ a def seen manifestation. Jóge fi waxaat ne force spéciale am na pour justifier ko.
Waaw.
Jóge fi continuer di xëccoog ñoom naan dañoo aaye ku bokk ci ay maanaam avant élection yi benn parti def mobilisation. Nit ñi xëccoog ñoom ci loolu bañ reyaat ci ñetti nit. Soo ko boolee ak ñi kii dee ak kii réer ñu naan dee na ak deewut, loolu lépp day nekk victime boo xam ne maanaam bañ benn parti boo xam ne dañuy taxaw fi ñuy taxaw, duñ fa def sax 2 heures de temps wala 3 heures de temps yu mat, tasaaroo ku ne ñibbi.
Waaw.
Maanaam bañ loolu dong moo indi nga rey ay nit ñu dul jeex nii. Loolu lépp nag day wane ne maanaam réew mi ci boppam dafa nekkut ci ay loxo. Xam nga man keñ dama lay wax ne maanaam police, maanaam xeetu police, gendarmerie, ay magistrat ak justice bi ak journaliste yii, maanaam ñoom moom baye boo ñu ñaan Yàlla Macky Sall gaaw dem.
Nekkul ci loxo. Waaw.
Parce que moom bu fi Macky Sall continuer, maanaam dama lay wax ne daanaka ñoom bu ma la ko doon misaal, nit lañ ñoo xam ne ñu ngi dans le coma.
Ah, ndax ñan ñoo nekk dans le coma?
Maanaam affaire maanaam magistrat yi ak police ak gendarmerie ak journaliste Sénégal, seen der Macky Sall da koo yàq ba mu yàqu yaxeet.
Waaw. Ah bon, dans le coma lañ ne.
Te ci no ci dee lañ jëm, parce que day dem ba police lu mu defati dañ naan ci tooñ la ko teg, san ab journaliste lu mu waxati ñu ne waxul dëgg.
Waaw.
Foofu lañ jëm ak ñoom, parce que lii ñuy def nii kenn xamul lu mu doon. Man nag jàpp naa ne lii Macky Sall def nag, xam naa ne conseil Xaadim Samb la, ndax Xaadim Samb ab xaritama, te it moo koy jaay dibi, nee na xaritama dañuy waxtaan.
Conseil Xaadim Samb. Waaw.
Te Xaadim Samb nee na président daa war a jàpp di tëj di rey. Waaw, Macky nag mi ngi jàpp di tëj, mi ngi rey.
Waaw. Ah.
Ah, kon xam naa conseil Xaadim yi la, ndax Macky Sall moom dégluwul Mary Teuw Niane, dégluwul Abdou Aziz Tall, dégluwul benn professeur, dégluwul professeur Aliou Sow, dégluwul benn borom xam-xam. Ñoom ay Farba Ngom, ay Xaadim Samb, ñooñu la ko Yàlla nattoo, jaaykat yi dibi yeeg ñiy riiteeg ñi xalam, ñooñu lay déglu di ci àtte réew mi. Moo taxit mi ngi rey, mi ngi tëj.
Farba lay jaay ay terrain.
Waaw, jaaykatu terrain lu muy wut ci nopp président? Na dem ca terrain ya. Ah, dégluwul benn borom xam-xam ci réew mi.
Jaay terrain xam-xam la.
Ñi amoon xam-xam di ànd ak moom ñëpp dàq na leen. Dàq na Aly Ngouille Ndiaye, dàq Amadou Ba, dàq Mary Teuw Niane, dàq ñëpp. Des ak ñi nga xam ne maanaam riiti xalam lekk dibi. Léegi nag jaaykatu dibi bi sax mooy ñëw ne ko léegi rayal tëjal, muy rey di tëj.
Léegi di jaay dibi.
Waaw, Xaadim Samb mooy jaay dibi président di. Moo koy lakkal dibi di ko jaay.
Moo ko jaay dibi.
Laaj ko ko.
Allah akbar. Xaadim mi ngi lakk ba tey.
Mooy lakk dibi bi di ko jaay de.
Ah non, da koy lakk may ko wala jaay wala jaay.
Waaw, bu demee ne ko da koy lakk jaay ko ko ne ko rayal tëjal, sa waay di rey di tëj.
Subhanallah. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ay waxama. Cheikh Bara, dañuy ñëw dem ci beneen.
Xaadim Samb ko wax di, moo toog ci télé bi ñëpp di ko dégg, mu ne président daa war di rey di tëj.
Waaw, yaa ko répété rek mu leer. Waaw.
Macky nag mi ngi tëj, mi ngi rey, ndax jant boo xëyee maanaam am na ay victimes politiques yu nekk ci ay prisonniers politiques yu nekk ci biir kaso bi yoo xam ne ay prisonniers politiques lañ.
Waaw. Waaw. Waaw.
Doo dugg weer ba génn ko duñ ne diw dee na te wërta woon a dee. Yaa ngi fàttali ko barki dem bi ñu fi jàppee Baye Modou Jinne booy ba mu àndaloon, danoo xëy ñu naan jël nag jàmpe dee nag.
Waaw waaw waaw.
Maanaam li ma la wax rek, police ak gendarmerie, billaay bu Macky Sall yàggaatee fii, ah
Waaw. Daal ko maa lañ.
maanaam bëngoo maan yi sax ñoo leen ëpp njariñ, ñoo leen ëpp crédibilité ci réew mi.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Cheikh Bara, day ñëw rek parce que campagne bi ubbi na. Defe naa ni gis nga campagne bi ni nga xamante ni noonu la yëf yi tàmbalee yëngu. Yow bi nga gisee campagne bi mu ubbeeg léegi, yëngu yi nga xamante ni bi commencé nga ko gis, noo jàngatee li nga xamante ni bi moom la ñuy wax yëngu yi nga xamante ni bi moo am ci campagne bi? Noo gisee li nga xamante ni bi tey campagne bi demee na ko? Ndax sentir nga yëngu-yëngu geeg kii beeg yooyu mi ngi yëngal wala yëngaluñ? Noo gisee yëf yi?
Waaw, campagne bi maanaam la ma doon tooñ fan yële naan dibiteeri bi ubbi bisu tabaski, maanaam genre boobu la xaw a def, mooy dafa ñëw ñu tàmbali campagne ci suuru tabaski, nga xam ne daanaka kenn talu ko.
Waaw. Waaw, gaa ngi ca xare.
Loolu géeyal na campagne bi. Li ci des mooy candidat yi dañoo néew par rapport ak élection locale, dañoo néew trop, parce que lu toll ne 46 départements, lu toll ne 16 millions sénégalais war a jël ñu leen di décider ci place ñooñu, au moins te parti yi mat 300 partis, au moins waroon naa nekk 20 parti yu bokkut, couleur yi wuute, xel yu wuute, xalaat yi wuute, ñu dem.
Dañoo néew. Waaw.
Bu ko defee loolu dina gën a animer affaire bi. Mais juróom-ñetti candidat, vraiment ñun dañ daan dem sax présidentiel muy mat 20 candidats.
Waaw.
Boo xoolee présidentiel bi Macky Sall faloo, candidats yi foog naa 20 la woon, xaw ma 19.
Waaw.
Kon bu ñu demee ba local di nekk huit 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 parti rek war a animer assemblée nationale, loolu dafa tuuti vraiment. Bi ci desit mooy tabaski gi comme ni ma ko waxee, mais li am solo te am solo mooy kenn ku nekk def nga sa façon.
Waaw.
Mooy ñoom Mimi Touré, ñoom première bi tabaski gi taxoon na dañoo ñëw ca plateau ya def ko, moom ñoom Abdourahmane Diouf ak Pape Djibril Fall ak waa Yewwi ak ñëpp. Deuxièmement, léegi gis nañ ne moom coalition yi moom kenn réagir agut, kenn ku nekk maanaam waa ñi ngi def nii rek, mais kenn duggagul ci campagne bi, sauf que waa APR.
Réagir ko. Ñu ngi ñu.
Waa APR nag xëy na Mimi Touré bu dee ku ko miin ci politique nitu terrain la, Boo xoolee 2019 ak maanaam saa bu tàngee ba nekk ba ñu war a taxaw ci terrain bi, en général boo xoolee da nga koy gis. 2019 daanaka moo daan yee ji Macky Sall, taxaw buntu këram, bu génnee ñu dem. Loolu moom homme de terrain la. Boo xoolee dañoo tabaski ba pare rek mu sóobu ci. Dem na Touba, dem na Linguère, maanaam fi mu gën a nooyee ci moom laay wax rek par exemple, parce que Linguère seen kii la bu ñuy gañe lu baree bari.
Waaw. Waaw.
Louga dañ koy gañe lu baree bari, di gañe Dagana lu baree bari, di gañe Ndar lu baree bari. Moom daal bi mu tëbee, à part Touba, dem na ci dëkk yi nga xam ne fa la gën a yaakaare ndam, dem na fa.
Waaw.
Foofu nag am naa ci ay njàngat yu baree bari.
Waaw.
Bi ci jëkk mooy Linguère, Aly Ngouille Ndiaye la fa fekki woon. Aly Ngouille mobilisé na, mobilisation ba nag des na ci mbooloo, mais en tout cas mën naa nekk tabaski bi moo tax.
Des na.
Parce que jàpp naa ne la mu mobilisé sax, ku bëriwul mbooloo mënoo ko mobiliser, maanaam ci suur yooyu sas tabaski bi.
Waaw.
Donc kon mobilisé na. Foofa nag yaakaar naa ne ñoom mën nañ faa am ndam, mais comme dañuy jàngat tamit am na enjeu tuuti.
Am na enjeu.
Enjeu bi mooy dafa am aada boo xamante ne moo nekk ci diggante pël ya ak wolof ya. Aada boo xam ne dañ ko mës di respecté, parce que Jolof dëkk pël la ak olof ñoo ko bokk, nekk fa nekkin bu rafet.
Waaw waaw.
Saa bu poste ñëwee dañuy jël, maanaam élection législative yu mas a am, ñaari député yi, kenn ki day nekk olof, kenn ki nekk pël. Loolu moo nekkoon aada bi nga xam ne même depuis parti dañ ko respecté daal. Même boo xoolee ci wàllu falu ministre yi sax, da ngay jël ku mel ne Ali Sare, olof la, nga jël Samba Ndiobène Ka, pël la. Ñoom ñaar ñoo bokk, ñoo séddoo daara côté Jolof bi.
Waaw.
Léegi nag Aly Ngouille bii paa gis naa ne moom dafa risqué jël ñaari olof teg leen.
Ñaari olof.
Xaw ma nag dafa xool ci ñaari olof yi xam ne fii la ndamam nekk mu def ko. Xaw ma dafa risqué def ko, xaw ma qu'est-ce qu'il y a, mais en tout cas loolu aada la woon bu ñu mii noonu bu ñuy def. Loolu nag xaw ma dina perte loo nit, xaw ma, mais def na ko.
Waaw.
Boo xoolee Wallu ak Yewwi seen coalition dañoo respecté ñoom kii bi nu mu tudd, dañoo respecté li ma la wax, aada boobu ñuy def ci diggante pël ak wolof.
Waaw.
Mooy El Malick Ndiaye lañ jël ak keneen ku jigéen koo xamante ne pël la bu bokk ci waa PDS, ñu samp ko foofa.
Ñu samp la.
Boo xoolee tamit am na beneen enjeu, mooy ki nga xam ne mooy tête de liste suppléant yi, mooy numéro 1 bi nekk ci suppléant yi, rakku Habib Sy la, ñoo bokk ndey ak baay. Moom Jolof la dëkk aussi.
Waaw.
Loolu tamit damaa xamul ba xam 3 contre 2 yooyu dina am effet wala du ko am.
Effet wala déet.
En tout cas li am solo te am solo mooy foofu moom vote bi bëriwul, matul 20 000 voix, defe naa matu ko. Entre Daara ak Linguère ñoo ci ëppale. Ay ñooy ëppale daanaka. Boo xoolee bii 10 000 la, bii 16 000, foog naa bëriwul daal, am weesuwul 20.
Waaw.
Loolu nag détourné ko dafay yomb, parce que 20 000 votants daanaka da ngay xam ne ci 7 000 familles la ñuy dëkk wala 8 000 familles. Maanaam loolu pour détourner ko mu changé ci changement bu kenn xaarut mën naa nekk, mais en tout cas Aly Ngouille mooy gën di kii. Boo xoolee bi mu fi jógee dem na Louga. Louga mënuma ko analyser politique, parce que man li fay am man mënuma ko jàppe politique.
Lu tax? Lu tax?
Mooy Moustapha Diop
Waaw.
dafa nekk miracle daal man ci sama gis-gis.
Miracle.
Waaw, parce que Waaw, Moustapha Diop.
Moustapha Diop maire Louga.
Moustapha Diop kenn mësu koo gis mu toog ci télé di def émission di wax.
Waaw. Waaw.
Kenn mësu koo gis mu toog ci rajo naan day défendre Macky Sall wala muy wax ay bilan wala lenn.
Déedéet.
Kenn mësu koo gis daanaka, du ñu bëri xamuñu ko. Même ministre bi mu nekk daanaka xamoo mi ngi liggéey, xamoo liggéey, parce que amul lu muy rendre compte benn journaliste. Maire Louga tamit da koy gagné, te dëgg-dëgg tamit liggéeyul liggéey bu extraordinaire bu koy war a mën a tax. Non, dëgg laay wax, liggéeyul lu extraordinaire lu koy war a mën a tax saa bu élection ñëwee ñu falaat ko maire.
Liggéey. Waaw. Ñu fal ko, waaw.
Louga pauvreté baa nga fa, jafe-jafe yi nekk ci dëkk yëpp fa nekk. Mais Moustapha Diop doonte du dem ci meeting, du dem ci émission, du def rajo, amul daanaka compte YouTube wala Facebook yi, amul dara. Mais saa bu élection ñëwee mu raafal ko moom.
Mu gañe.
Loolu moom kenn mënu koo tudde politique. Li muy def moom dong la jig ci Sénégal, benn politicien bu ko ñemee def amul.
Dara. Ah.
Doo wax ak nit ñi ba noppi ñu lay defal li nga bëgg. Moom ñaar la, ñaar ñaar. Man ah, wax dëgg Yàlla de.
Du waxee nit ñi.
Moom daal wax dëgg Yàlla moom gi moom Louga moom man confirmé naa ko.
Waaw.
Parce que nag élection yu mën a ñëw bañ na ko ba bii sax ab booyam la teg.
Waaw. Booyam la teg.
Waaw, te day ah boo moytul dina ko raafal, parce que noonu lay demee. Man damaa xamut daa dem, xaw ma daa dem ca forage ba def ca sunguf, gaa yi naan ko bëgg ko. Man xaw ma da leen di fay ñu koy wateel. Mais en tout cas Louga moom la fa nekk moom du politique lu kenn mën a analyser.
Waaw. Du lu kenn mën a analyser.
Li muy def moom mel na Moustapha Diop ko ñemee. Damaa xamut ba xam da koo leer ne waa Louga dañuy jaay mu am njëg di leen jënd. Xaw ma dañ koo bëgg noonu di ko wateel te Yàlla tax di ko sarax wat yi. Xaw ma da leen di fay ñu koy wateel. Xaw ma daa am mystique bu ci rax, xaw ma qu'est-ce qu'il y a.
Xam nga jaaxal la.
Mais li Moustapha Diop di def moom nit mënu ko expliquer moom.
Waaw.
Ci politique. Moo tax ñëw na fa.
Waaw.
Mbooloo mi bi ñëwee tamit am na lu ma ci seetlu diggante Linguère ak Ndar. Ak mooy ñetti responsable, mooy Aly Ngouille Ndiaye, Moustapha Diop ak Mansour Faye.
Waaw.
Aly Ngouille, boo xoolee mbooloo mi, bi Mimi ñëwee dañ ko tatagal, def ko star.
Waaw.
Maanaam dañoo jébbal, dafa jël mbooloo mi jébbal ko Mimi.
Star. Waaw, waaw, waaw. Waaw.
Boo xoolee nag Moustapha Diop, dafa maanaam loolu nag ngalaju politique lay doon yoo xam ne doo ko xam.
Waaw.
Mais maanaam ñoom dañ ne wan Mimi ne ko ñun Moustapha mooy suñ star.
Waaw. Waaw, tàcc wuñ ko, waaw, waaw.
Voilà, yow doo suñ leader. Booy wax day tàcc yi day xaw a des. Boo tuddee Moustapha rek ñu perturbé wax ji.
Waaw, day tàcc yi
Même Ndar Mansour Faye même chose la def. Maanaam indi na mbooloo mi mais jébbalu ko Mimi.
Jébbalu ko.
Waaw. Mimi tamit foofu nu mu tuddati Ndar, Mansour mën na koo gañe.
Waaw. Mën na koo gañe.
Voilà, parce que tamit moom tamit vraiment moom dafa bëgg Ndar, day toog Ndar lu bari, dafay nekk tamit di jéem a liggéey. Loolu moom day am.
Waaw.
Waaye nag buñ sukkandikoo ci élection, parce que loolu moom dafa dana maanaam mën naa gañe Ndar moom.
Waaw.
Mën na ko gañe. Mais nag comme li ma wax rek, mën na perte aussi.
Mën na perte.
Parce que boo jëlee Aba Mbaye, digganteem ak Mansour ci élection yi jàll, dafa xawoon a ballottage.
Waaw. Waaw, ballonné nañ, waaw, ballonné nañ.
Léegi nag boo jëlee Marito Ñaan lam amoon, te xam nga ne yow militant wu Marito Ñaan mënta wateel Mansour Faye, mais mën naa wateel Aba Mbaye, parce que Marito ak Aba sorewuñ ay profil, sorewuñ lu ñu incarné.
Waaw. Waaw. Waaw.
Boo ci dollee la waa Wallu amoon, boo moytuwul rek dafay am problème. Maanaam waaye nag mën naa am lu koy kii, mooy waa Benno Bokk Yaakaar dañoo def technique, mooy dañoo jël ki nekkoon Gëm sa bopp, Ahmed Fall Braya, def ko seen directeur campagne.
Waaw.
Rien que pour mu contrer Aba Mbaye, parce que li Aba chiffre yi Aba amoon ak coalition Yeewu Wallu ba ñu fa def moom, loolu bu dee ci chiffre nii Mansour day ñàkk.
Waaw. Waaw.
Mais nag def nañ tic tac boo xam ne doo xam.
Day ñàkk.
Ba pare Macky Sall tamit mi ngi jéem a dem Ndar pour campagnal Mansour, parce que xam naa tamit day xam ne fii wóorul. Voilà.
C'est pas sûr quoi.
Voilà, c'est pas sûr. Maanaam wóorul, looloo tax.
D'accord.
Mais en tout cas daal mën naa kii. Bu dee Touba nag, ah man mi ñëw na fa.
Waaw.
Am na fa nag lu ko neex, ndax sëñ Muntaxa recevoir na ko, sëñ Bass recevoir na ko, wax nañu moom wax joo xam ne neex na leen.
Waaw.
Waaye nag jàpp naa ne jëlee nañ fa lu naqari taalibe yi moom.
Ñan?
Ñoom def nañ lu naqari taalibe yi.
Lu naka taalibe ci naka?
Parce que Mimi dafa def loo xam ne aada politique nanguwu ko.
Muy lan?
Dafa dem fekk sëñ Muntaxa toog, mu ñëw dagg ci kaw gi toog dend ak moom di wax. Te jàpp naa ne ñoom candidat yi huit lañ.
Waaw.
Soo jëloon huit candidats yëpp, koo ci ne toogal dend ak sëñ Muntaxa ci banc bii, mu lànk. Ba ci Pape Diop bi mu fa demee dafa sukk ci wetam toog, nanguwul a toog ak moom ci kaw.
Waaw. Waaw.
Huit candidats yëpp daal nangu ñemewuñ moom li Mimi Touré ñeme moom. Xaw ma nag fu mu ko wéer, parce que Mimi bu dee institution moo koy may moo tax mu def ko, moom du institution ci réew mi.
Waaw, waaw.
Du député, du maire, du ministre, collectrice parrainage la ak candidature candidat APR.
Collecteur parrainage, collecteur, ah, collectrice, waaw, c'est vrai.
Maanaam Mimi moom bu amee, maanaam xam nga Mimi bu fekkee dafa jàpp ne moom nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar dafa am lu dayoo bu mu toll, moom moo Guy Marius Sagna ñoo tolloo ci réew mi gëdd.
Ah ah.
Ñaari candidat lañ rek ku ne ak Guy Marius Sagna actuellement nii ñoo tolloo génn gëdd ci réew mi.
Mimi ak Guy Marius waaw. Ay candidat lañ, waaw, c'est vrai.
Waa ay candidat simple lañ. Amul leneen lum ràngoo ba tax muy def loolu.
Waaw.
Te moom murit la, parce que taalibi sëñ Naar Jenn la. Man daje naa fa ci màggalu sëñ Naar Jenn ay yooni yooni yoon mu fay ñëw.
Mu sukk ci suuf wala?
Te itam sëñ Muntaxa nee na ko yow maak sa maam amoon nañ lu ñu daan séq. Donc kon war naa mën a xam ne, xam nga dañoo wax ne wolof yi ñoo naan suukar bu la rombee ne day sangu ji, bu dëppee rek da lay nax yëggut.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, suukar su dem di sangu ji wërta mën a dëpp.
Waaw, suukar, waaw, suukar su sangoo, su sangoo seey.
Waaye bu fekkee taalibe murit nga, dafa am yoo xamante ne ak lu sa ndomba tànk rëy rëy rëy, comme ni Ablaye Wade daan def bu dajeeg sëñ Saaliw, loolu dafa am solo.
Waaw.
Te Macky Sall mii bi muy laaj réew mi dafa dem ba ci kanamu sëñ Muntaxa, ba keroog sëñ Sidi Muxtaar la fi fekkoon, bi muy dem dafa sukk ci toog ci kanamam, photo yaa ngi fi, ñaan ko ne ko ñaanal ma.
Groupe sukkar, waaw.
Même bi muy nekk président assemblée nationale jamonoy Alaaji Baara, bu masaan dem day toog ci suuf.
Waaw. Waaw.
Mboolem député candidat yëpp ba ci Idrissa Seck élection législative présidentielle bi jàll, Ousmane Sonko, ñoom ñi dem ci xalifa bi yëpp dañuy àgg toog ci kanamam ne ko ñaanal ma. Mimi nag moom dem na toog ca wetu sëñ ba, xaw ma nag lu mu ci jublu, waaye daal moom loolu moom mën naa am naqari sëñ bi de.
Waaw. Waaw,
Waaye moom jour boobu Touba la ma fekk, mais Touba gépp dañ ko doon waxtaane di ko mettitlu vraiment.
Mimi mimi. Ah.
Loolu moom noonu la demee. Bu dee nag waa Yewwi Askan Wi, gis naa ne ñoom defaguñ dara.
Kon Mimi toj na daal. Waaw.
Dañ maa nuru nag ñu amul xaalis.
Ñu amul.
Xaalis, waaw.
Ah, lu tax nga wax lool? Yeewi yoruñu.
Dañ maa nuru ne PS dañoo dal ci benn affaire, mooy dañoo mi ngi mel ne maag yow ñu war a daw, ñi daw a daw daw ma daw ba raw la, mais ma taxaw rek nara suuf la rek nga ne ma nan dawaat.
Waaw. Waaw.
Ma defee ne man maag yow ay daw, nga indi yeneen beneen athlète bu war a daw, parce que ñoom Mimi Touré bokkuñu woon ci élection yi, seen yoon nekku ci woon, te am nañ xaalis, ñoom problème mu ay fonds xaalis ak yooyu amuñu ko.
Waaw. Waaw.
Bu dee nag ñoom kii Ousmane Sonko, Barthélémy Dias maam même candidat yi demoon ci élection locale yi ñoo war a demaat daanaka ñu ci ëpp.
Ñoom ñooy demaat. Waaw.
Léegi nag ñenn ñi soufflé nañ ci sonn, ñenn ñi ñàkk nañ, def nañ ci xaalis boo xam ne lépp nañ mënaguñ koo fay ak yeneen ak yeneen. Ba pare tamit xaalis bi ñu war a jëlee ci moom ci askan wi lañ daan jëlee. Ñoo leen daan may 100, 1000 francs ñu koy campagne.
Waaw.
Boo xoolee askan wi bii paa dañoo nekk ci tabaski gi. Voilà, am na nag lu ci xaw a am crédibilité tuuti, mooy jàpp naa ne bu fekkente ne laa wax nag wóoruma de, bu fekkente ne ak ñàkk xaalis moo leen gàllankoor.
Waaw. Waaw.
Man biñ gañee maire yi dama ne woon danañ mën a jekko élection locale yi parce que ku ne yor nga sa maire.
Waaw.
Bu fekkee nag yor nañ ay maire yi ci seen loxo ba noppi di am problème ci seen coalition, loolu day wane ne kon ay nit lañ yoo xam ne ku leen dénk alalu askan wi duñ ko sàcc.
Waaw.
Loolu am na ci solo. Bi ci des mooy élection yi tamit am naa ragal ci ne taux bi mën naa am problème parce que tabaski gi ñu baree bari buñ tabaski jee le 10 toogaat fa ba le 31 duñ ko mën.
Waaw. Waaw.
Te buñ ñibbisee Dakar boo moytuwul duñ mën a delluwaat ci benn semaine nga ñëw Dakar delluwaat seen dëkk pour wate ji.
Waaw, duñ ko àttan.
Loolu mën naa bañ a am, mais loolu na ko gars yi nañ ko bàyyi xel daal. Moom ay lii wat dafa am solo, surtout assemblée nationale bii.
Waaw.
Assemblée nationale mooy loo xam ne bu leen neexoon ñu dem wate, buñ wate léegi ne képp ko amoon kër Sénégal, maanaam kër googu yoon nangu na ko, ñàkk nga ko, te buñ ko xasee ba wate day jàll. Bu leen neexoon ñu ne bépp sëy buñ takk ci réew mii, assemblée nationale bi wate nañ ne waa d'accord, dama ne bu leen waa baax na, dama ne bu leen non, dama lay wax mais exemple laa lay jox rek.
Waaw. Ah de sëy jàkka ja lañ ko takkee. Loolu moom yoonu assemblée sa bu ñu laalee sëy yi réew mi tàkk.
Dama ne la assemblée, xam nga assemblée nationale, xam nga non, damay wax nit ñi rek dayoo assemblée mooy li tax kenn ñemewut a dugg sa kër jël sa télé di dem.
Sëy yi bàyyi sëy yi ba sëy yi gañ laa bëgg nga génn fa Cheikh Bara. Waaw. Takkuñu ko ba koy tas. Waaw.
Assemblée bi ñoo wate ne loolu dañ koy tere.
Loi yi.
Su assemblée bi ne woon ku dugg kër nit jël télé ba yóbbu dara du la ci fekk, day dagan.
Waaw.
Ñoom ñooy daganal, ñooy xaraamal.
Télé yooyu yëpp dagan na. Waaw, ba amul problème. Télé bi ay jabar.
Léegi nag loolu dafa nekkut ay caaxaan. Il faut ñu gëm ne lii ñuy def élection yi ñu jëm élection yu am solo la, yoo xam ne dafa war a jaral nit mu paas dëkk ak dëkk wala mu dem réew ak réew ngir wote.
Waaw. Dem voté yi.
Voilà, loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax.
Incha allah.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, macha allah, jàngat gi am na solo ci li nga xam ne mooy Cheikh Bara. Coow li nee na kur ginnaaw bi ki nga xamante ni ki mooy Embalo mi nga xamante ni moom lañ wax ni mooy booyu Macky Sall, daa dee dajeek Ousmane Sonko, Madiambal xëy jàmbal daa di bind wane ni kat ki nga xam ni kii moom mooy Ousmane Sonko moo sàkk woon mbir ma.
Waaw.
Defe naa loolu la Madiambal bind jaaree la noonu, te bi ko Madiambal bindee tamit ñu daal di wax ni Aliou Tine génn na fi mu toll nii.
Waaw.
Aliou Tine ak Madiambal sax jot nañ cee laalante. Yow noo jàngatee mbirum Embalo mi nga xam ni ñëpp moom dañ doon wax ne booyu Macky Sall la gisante ki nga xam ni moom la ñuy wax Ousmane Sonko?
Waaw, loolu nag maanaam lu amoon lu riis la, lu am solo loo xam ne Madiambal daf koo yàq.
Madiambal da ko yàq. Nu mu ko yàqee? Dafa feeñal secret wala ah
Mooy ay yaa ko soxla, dinaa ci ñëw. Mais gis nga ma Ousmane Sonko ak
Embalo.
Embalo, muy Guinée ak Casamance dañoo dend.
Waaw, benn la.
Ousmane Sonko di autorité fee, kee di autorité fee.
Waaw, kay di président.
Loolu benn la ci yi leen war a boole. Ñaareel bi ci des mooy Embalo dañ koo fal mu nekk président CEDEAO. Loolu nag boo ko nekkee ak CEDEAO barki démb li ñu doon wax ci limitation mandat, nga xam ne Afrique lañ bëgg man troisième mandat jeex fi.
Waaw.
Loolu lu intéressé Ousmane Sonko la, te Embalo mooy ki porté combat boobu actuellement. Loolu war na leen a mën a dajale. Bi ci des mooy Xaddaafi moo formé Embalo, moo ko formé, booyu Xaddaafi la.
Kadhafi.
Te Embalo su fekkente ne booyu Xaddaafi la, xamal ne Xaddaafi unité africaine daanaka moom la bëggoon te ci lañ ko rey.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Te loolu nag bu fekkee Xaddaafi moo ko formé, loolu mi ngi ci biir boppam. Te nag unité africain bu gisee démarche yi Ousmane Sonko, war naa mën a yaakaar ne la ma rëccoon ci Xaddaafi man mën naa am mi ngi ci booy bi, naa ko jege xool ko ba xam wax ak moom.
Mi ngi ci bopp bi.
Loolu war na leen mën a dajale.
Waaw.
Bi ci des mooy waaja nu mu tuddati, waaye Gomis la xaw ma kii bi xarit mooy xaritu Sonko bi,
Kan?
Pereira, Domingos Pereira.
Waaw.
Dafa moom xam nga premier ministre wu kii la woon, Embalo moomu.
Guinée Bissau. Waaw.
Dafa am Guinée Bissau laay wax dëkk ba. Dafa am jafe-jafe foofu ba Embalo am ak jafe-jafe, Embalo jafe-jafe bu rëy, te Embalo daf ko xaw a ragale xel. Te kooku Ousmane Sonko da ko jàppale woon ci élection ya. Ba pare tamit xaritam la.
Waaw.
Loolu tamit mën naa tax ñoom ñaar ñu gisante.
Waaw.
Dégg nga, bu ci desit mooy ca démb Njaliñ Sonko mooy maami ñoom Ousmane Sonko mii. Moo leen Njaliñ Sonko moo leen mooy seen maam.
Njaliñ. Njaliñ Sonko maamu Ousmane Sonko. Ah.
Dafa dëkkoon Guinée, nekkoon Guinée, doonoon ko am xam-xam.
Waaw.
Bi mu demee ba état Guinée ba jàppoon ko ne dañ koy rey buur ya, mu ne leen bu ngeen ma reyee Guinée Bu ëllëgee lu baax ci réew mi, samay sët a koy def, sama deret lay jóge.
Ngaliñ Sonko. Waaw. Waaw.
Ñu ne ko dañ lay yóbbu Sénégal, mu ne bu ngeen ma yóbboo ci Sénégal it, bu ngeen ma fa rayee, lu ëllëg lu baax ca réew ma, sama deret ji ñoo ci lay génn. Luy waaw.
Njariñ Sonko.
Mu ne leen da ngeen may yóbbu ci frontière bi ngeen rey ma fa, ci diggante Sénégal ak Guinée.
Frontière ba.
Bu ko defee bu ëllëgee lu baax fii man lay doon, lu baax fii man lay doon. Guinée yaa ngi ne déedéet, indi ko ba Sénégal daal koy rendi.
Waaw. Sénégal lañ ko reyee.
Waaw.
Njariñ Sonko.
Njaliñ Sonko la tudd. Loolu xaw ma Sonko xam na ko, mën naa am xamu ko, mais ñi sant Sonko du ñàkk ñu ko xam mag ñi. En tout cas loolu dafa bokk ci loo xam ne maamaati Sonko ñoom dañ doon vivre,
Ah, maamu Sonko. Allahu akbar. Cheikh Bara, léegi da ngay analyser ba ci maamaati Sonko.
dañ doon vivre Guinée, te loolu lu yàgg la.
Waaw.
Wa léegi nag ñu ñëw ci audience bi. Audience bi nag Madiambal Diagne li mu ci wax amut.
Waaw. Waaw.
Loolu laay wax ci gàttal.
Amul. Madiambal lim ci wax amul.
Waaw. Lim ci wax lépp dara du ci dëgg, maa ko weddi.
Ah, foo ko teg yow lu weddi bi?
Waaw. Dinaa la wax tuuti, danaa la wax loo xamante ne information bu bees tàq la, mooy Embalo moo bëgg a gis Ousmane Sonko. Waaw. Sàkku numéroom, Alioune Tine jox ko ko. Muy woo Sonko, munu koo jot.
Waaw.
Mu waxaat ne leen man mënumaa jot Sonko.
Waaw.
Woote waat, ñu jot Sonko fii ci Sénégal, ne ko Embalo daf laa soxla. Mu wuyu ko, mu ne ko damay ñëw Sénégal la 5, le 6, le 7, dama la bëgg a rencontrer ci ay mbir.
Waaw.
Sonko boole ko El Malick.
Waaw.
El Malick ak chef de cabinet wu Embalo ñoo doon déggante di déggante di déggante ba audience bi am. Bi audience bi amee, Embalo photographe am moo photo yi yónnee ko ci téléphone El Malick, ñu publier ko. Dégg nga?
Photographe am.
Waaw. Kon noonu la demee. Ay yaama soxla ak soxla woo ma nag, loolu ma ñàkk fayda dong la Madiambal def, parce que sëñ Muntaxa, Macky Sall danañ gisante léeg-léeg fekk sëñ Muntaxa ko soxla, danañ gisante léeg-léeg fekk Macky Sall ko soxla.
Waaw. Waaw.
Waaye dama lay wax ne Madiambal amul njariñ, xamul njariñ, mënta jariñu, mënta jariñe. Ndax xam maanaam amul njariñ, xamul njariñ, mënta jariñ boppam, mënta jariñ nit ki mu jàkkaar lool, parce que moom li muy wax Macky Sall kooku humiliation la.
Amul njariñ. Gërë wala gërë def. Amul njariñ, xamul njariñ, mënta njariñ. Ah bon?
Sonko Embalo jóge Guinée jëm si Sénégal, ci biir audience, maanaam biir rendez-vous bi mu am ak Macky Sall, mu dox ci yittey boppam ne man damaa soxla woon Sonko, jaar naa fa.
Waaw. Waaw.
Loolu moo gën a rafet Macky Sall paasal Embalo, jëlal ko hôtel, indi ko, Sonko soxla ko, gis ko. Xaw ma li ma la xam nga ko déet. Yow nga dem jël Guinée, paasal sab sëriñ, indi ko, jëlal ko hôtel ba noppi, balaa mu laa jox butéel dem jaar ci sam noon jox ko butéel, doo nga ñëw di la jox butéel.
Waaw. Waaw.
Loolu fekk sam noon ne ko kaay jox ma butéel yi, mu jox ko ko. Loolu kiiwut.
Waaw.
Maanaam Embalo ñëw Sénégal soxla Sonko moo gën a sax yenu maanaa ci Sonko gis ko mu jógee bitim réew ñëw. Macky Sall mag ci audience u Macky Sall, Sonko organisé ci audience am gisante, loolu dafa ñaaw ci Macky Sall.
Mu soxla ko. Waaw, comprendre naa li nga. Waaw. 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 Waaw.
Te maanaam Madiambal loolu lay woote. Bi ci des mooy wax nañ fi naan ay problème mu Adji Sarr, audience ba amul turu Adji Sarr bu fu jóg.
Ah,
Waaw, amu fa. Ñoom nag liñ bëgg mooy amul tudd maanaam ñoom Embalo ak Sonko kenn tudd fa Adji Sarr.
waxuñu ko fa.
Waaw. Bu dee élection yii ñuy wax tamit naan tudd nañ ko fa, même bu fekkoon dañ ko faa tudd, loolu ba tey ab défaite lay wane, ndax élection locale ni ñu ko tëggee ci Afrique wala Sénégal gi, pour ab état organisé ko ñàkk ko, parce que mbooleem région yëpp raw gàddu la, état organisé ko ñàkk ko, kooku problème la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Élection locale yu mos a am Sénégal dañ naan ñaata nan, maanaam nan la ko opposition bi perte.
Législative, waaw, législative, waaw.
Législatif laay wax, législatif bu mos a am dañ naan nan la ko opposition bi perte, maanaam ñaata député la ñu am, est-ce que danañ mën a am groupe parlementaire, duñ ko mën a am. Bu ñu demee nag ba élection législative jub si, ñu naan Embalo danaan Sonko ne ko ndax di nga boo pertee di nga nangu, ah, te Sonko bokkut ci élection yi, du candidat, ñu naan ko ndax boo pertee di nga nangu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu day wane ne ku mënta ku dem bay jub ay élection législative ñu naan da nga ko perte ak doo ko perte, loolu impopularité Macky Sall la ciy wane.
Waaw.
Dégg nga? Kon ñoom xamuñu li ñuy wax, waaye li wóor te wér daal mooy
Waaw.
bis bu Macky Sall joxaatoon Sonko passeport am bi, dina yëg ne maanaam Afrique, Sonko Afrique fii ci Sénégal la gën a ñàkk, la gën a minorité.
Waaw.
Benn vedette, benn star moo am Sénégal tey, moo am Afrique tey, boo xam ne mbooleem li rëccoon nit ñi ci Thomas Sankara ak li rëccoon nit ñi ci Lumumba ak ñañ doon jooy, nit ñi ñu ngi koy reefe ci moom, mooy Ousmane Sonko.
Waaw.
Te balaa cee Macky Sall xam dara, na ko jox passeport bi mu wàcc Mali wala Niger wala Burkina wala Guinée, dina yëg ne Sonko léegi leader africain la.
Waaw. Waaw.
Te noonu ko Embalo yëge, parce que Embalo benn affaire rek la bëgg, mooy defar image am, te wóor na ko ne toog ak Ousmane Sonko dafa am lu muy def. Bi ci des mooy lan moo tax Sonko seexlu Macky Sall ba du toog ak moom, nangu di toog ak Embalo. Embalo tamit dafa taxaw résister ne troisième mandat du amati Afrique.
Waaw.
Xeex na ceeg Alpha Condé ba gañe ko ci, mi ngi ceeg Alassane Ouattara. Macky Sall ca la jëm. Gis nga audience bii, lenn la mooy Signe la buy wane ne Embalo mii tàmbali naa xeex ci troisième mandat, moo tax mu ñemee waaxu ba ca Sonko, ndax Sonko yàgg na fi te nangu doon a toog ak moom. Bi ci desit mooy président yi yëpp xam nañ ne Ousmane Sonko bokk ci élection 2024 yi moo tee mu gañe ko, parce que ñoom ñëpp a bëgg a positionné wu balaa booba nag. Loolu mooy waral lu mel nii.
D'accord.
Voilà, amoon na ci nag ay inconvénients yu ma ci mën a xaar ci Sonko, wala inconvénients yu ma ci mën a xaar ci mais loolu xaju fi.
Waaw, temps
Beneen yoon dinañ ko wax.
Xaju fi parce que kii wax nañu madame
Mais daal ak lu waay mën a wax daal mooy Madiambal moom li mu wax ci loolu audience boobu dara wéru ci, xamu ci dara.
Waaw, ah.
Dara xamu ko ci dara.
Xamu ci dara.
Voilà.
Madiambal ngay wax.
Xamu ci dara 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 dara.
Waaw.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, temps bi jeex na. Badiam Kim Jong Un wax na ma ko, temps bi jeex na. Léegi jox ñu programme bi.
Waaw, programme bi li may njëkk a wax mooy su ma ñëwaatee émission bii ñu jëm, ku may seetaan na nga yor bic ak fooy, dinaa indi dog ya ma waxoon.
Bii ñu jëm, Yàlla, Dog yan?
Yañ waroon a ñaan fii ci mbirum ñi nekk ci yoon wi tey dëngal rek.
Ah.
Dog yi magistrat ya ma fi waxoon.
Waaw.
Incha allahu liggéey naa ko ba noppi.
Ah.
Danaa joxe dog yi yaa mun taqimu la ak ahamun sàqun xalawun yesun.
Ah.
Waaw.
Pour kan, magistrat yi?
Waaw. Tooñkat yi nekk ci réew mi te nekk ci yoon wi, nga xam ne mënuñu leen a folli, mënuñu leen def dara, ñu ñuy jaay doole.
Léegi yow dog yi pour boole.
Yaa mun taqimu mooy Yàlla yow mi fayantoo.
Waaw.
Waaw, Yàlla di fayu, Yàlla fayul ñu ci tooñ gi ñu dëkk di ñu tooñ, di rey suñuy doom, di ñu tëj ci àll bi, di ñu def lu nekk, di complot président bi, ak juñ am ñu nekk ci ruq di ko jël di ko lekkaat. Loolu noonu amuñu ci pexe, Yàlla am na ci pexe, nañu fayul, loolu la ñuy wax. Beneen bi ci des mooy ahamun sàqun alawun yesun. Sëriñ bi may seetaan xam na ne loolu turu xeex la.
Ah.
Waaw, buñ ko liggéeyee nañ ko war a liggéeyee.
Waaw.
Buntu feeñ, kooku man maa la ko wax. Te bu ajjumaa incha allah dinaa ko joxe. Bi ci des mooy am naa ak coppet tamit ci wàllu liggéey bi ñuy liggéey.
Naa nabar.
Mooy heure yi Laa changé.
Heure yi. Da nga changé.
Léegi muy samedi ba vendredi.
Waaw.
Bi si may liggéey yëpp, 7 heures du matin la ñuy tàmbali liggéey bi.
Waaw. 7 heures.
Waaw, ci suba.
C'est vrai, 7 heures yow di nga ñëw.
7 heures ci suba la ñuy tàmbali.
Yow laa wax.
Waa, déglul, 7 heures ci suba la ñuy tàmbali.
Waaw.
Di jeexal 13 heures 30. Fu ma noddee tisbaar jeex na.
Pare nga.
Waaw, waaye 7 heures nag la ñuy tàmbali, fu ñu noddee tisbaar arrêté nañ ba suba waat ci 7 heures. Incha allah.
Léegi yow looy def après, ci dog yi nga nekk wala?
Waaw, moom daal maa ngi noonu, loolu ci yeneen laa nekk dafa am.
Kon yow léegi une heure ngay wàcc.
Waaw, une heure.
Ah yow.
Une heure la ñuy
Ah Cheikh Bara, da ngay nax nen ne.
Non, waaw, ba tey mën naa nekk, loolu lépp mën naa nekk.
Waaw, joxeel numéro téléphone yi, Cheikh Bara.
Xam nga man sama liggéey lu ci gën a bari wird la.
Waaw. Wird.
Lu ma ëpp ci temps rek liggéey bi di gën a ñoŋ, di gën a baax.
Ah.
Waaw.
Waaw, ca joxeel.
Léegi nag programme bi mooy jeudi.
Waaw.
Non, vendredi comme suba. À partir de 7 heures ba 13 heures 30. Maa ngi aslem ci Rufisque yi. Mooy cité Sëñ Mansour, terminus su 48. Boo ñëwee ba kër Pape Coppel rek wala ci station Aydën bi, nga laajte kër Sëñ Baara Ndiaye, koo laaj mu wan la ko. Ab cité muy yaram buy xasan di tàng, ballottement biir buy def kur kur kur, ndigg luy metti, bopp buy metti, tànk yuy tàng, tànk yuy nagam, articulation yu metti, boo lekkee fii di xeñ xeej ngay géex.
Waaw.
Booy dem toilette ngelaw rek, wala aw muy dem di delloo sa awra, wala booy sëy di gaaw a pare. Yooyu yëpp boo ñëwee incha allahu dinañ la ko traiteel ci ba mu wér.
Incha allah.
Ak asma ak tension ak jabet ak sangate ubbiku, mooy sangati ñetti sangat yooyu muy wax, sunguf si nga xam ne day ubbi ak bayre ak wërsëg.
Waaw.
Loolu alxames, ajjuma suba ñu ngi koy defee foofu ci Rufisque. Samedi, dimanche, lundi, samedi, dimanche ñu ngi koy defee HLM 2 ginnaaw école Madiaye Sall.
Waaw.
Moom itam même heure rek, 7 heures ba ba 13 heures 30.
7 heures.
Lundi moom ci la ñuy faj rab yi. Mooy ñi 7 heures ci suba ba 13 heures 30.
Rab yi tamit 7 heures la. 13h30.
7 jours liggéey yëpp. Léegi nag rab yi moom, rab yi benn fan lañ koy faj comme ni ma koy waxee. Waaw, bu la tëjee, bu la teree am wërsëg, lu mu la mën a def rek, affaire rab, gént di sëy ak lépp, boo ñëwee bis bu soobee Yàlla, benn bis bi nga fa ñëw dootoo jël si rendez-vous, ci ngay wér.
Jaajëf.
Am nañ cabinet itam Touba. Tali wetu ko sëñ Bass Abdou Khadir ca talib Guédé ba.
Waaw.
Mbooleem yi ñuy faj fii rek, ku nekk côté Touba boo wootee da boo demee ca cabinet bu foofu da nga fa fekk sama rakk.
Allah.
Incha allah dina la ci taxaw.
Jaajëf.
Waaw, wasalaam.
Voilà, di fàttali ne Cheikh Bara Ndiaye la borom def gis, numéro téléphone am di 77 610 81 81, 77 610 81 81. Nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, sa aajo faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Kon ajaratu di wax ni kon alxamis bii di ñëw ci la dog bi nga xam ne moom la Cheikh Bara di indi ngir dogal ko magistrat yi. Macha allah, kon alxamis ci dog yi, gars yi préparé leen bind yi. Waaw Cheikh Bara, bu magistrat yi ñoom it jëlee ci dog yi di dog ñoom it jëmale leen ko yéen it.
Xam nga loolu moom ab loolu, non, loolu Loolu ab kii la, nu mu tuddati, wifq la.
Wiq.
Mooy Yàlla. Bu ma la ko waxoon ni ma ko tëggee, dinaa ko wax.
Waaw, incha Allah.
Képp ku sol dàllam di dox wala ngay jéem.